Ba lislaam di doog a tàmbali moom daawuñ noddu, noddu amutoon, noddu amatul, amutoon, waaw, amutoon déedéet. Ni ki nga xam ne asaka amutoon, ni ki nga xam ne woor weeru koor amutoon.
Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
Fi kulli mawdicin wa fi l awtaani bismi lilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu qaada lil amaanu. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana huda bada sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baal, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Tey nag ñuy waxtaanee wàllum noddu. Waaw, tey dañuy jël noddu, incha allah bu subaa ñu ñëw ci liqaam. Kon dañ koy def ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi kon dañuy wax ci wàllum noddu, xaaju ñaareel bi incha allah danañ ñëw ci wàllu liqaam. Ndax bëri nañu koy def te xëy na nañ taamu ñu di ko defee, xëy na mën nañ koo bañ a mane noonu, te it mën nañu am kersa laaj wala yu demee noonu. Kon lu demee nii dana leen jàppale bu baax a baax a baax. Kon looloo tax ñu di ko def. Am na ay façon nag, waaye dañ ciy indi bi gën a siiw rek ci masabu Malik. Waaw, ci masabu Malik loolu it ñu préciser ko, wax ko mu leer, maanaam dañ koy sukkandiku ci masabu Malik ndax wuute yi dafay bëri, version yi day bëri. Te gannaaw ba ñun Sénégal la ñuy waxal te ay wolof lañ moom, te ñi ci ëpp dañoo tënku ci masabu Malik, loolu boo ko ci defee ci lay gën a yomb daal. Loolu tax ñu di ko def. Waaye bala ñuy dugg dañuy tàmbali, dañuy njëkk a wax ci wàllum maanaa cosaan la, maanaa cëslaay la. Noddu fan la tàmbalee, nan la ñëwee, loolu la ñuy njëkk a wax. Xam nga ba lislaam di doog a tàmbali moom daawuñ noddu, noddu amutoon, noddu amatul, amutoon, waaw, amutoon déedéet. Ni ki nga xam ne asaka amutoon, ni ki nga xam ne woor weeru koor amutoon. Waaw, mën nañuy woor, mën nañuy julli, mën nañuy ba ci jublu Màkka, jublu xibla bi maanaam amutoon, jublu kaaba gi, yooyu yëpp dafa dabe. Waaw, asaka amutoon, gannaaw bi la amee. Sarax yi nag mën nay am, woor mën na doon am, waaye nag nii ñu koy defee nii ba pare di ko def ci wàllu Ramadan, yooyu moom dafa dabe, yooyu yëpp dafa dabe. Kon nodd it noonu la mel, maanaam nodd amutoon. Kon da nga laaj kon nuñ daan def ba xam waxtuy julli yi, maanaam loolu saxaaba yi dañoo farlu woon. Ñoom bu waxtu daan julli dañ daan tase noonu ci jàkka ji rek, kenn ku ne xam ne jot na nga ñëw noonu ci jàkka ji, waaye amul lenn luñ ko daan xamlee nga xam ne dañ daan loo xam ne dañ ko daan def pour xam ne waxtu jot na, déedéet, amutoon. Waaw, ñoom ñoo daan tase noonu rek, jékki-jékki tase, bu waxtu jotee ñu xamal ko seen bopp, daal di ñëw tase. Biñ demee nag ba dem Madina, saxaaba yi bëri lool, maanaam ñi ànd ak yonente bi bëri, ñu ne nag ñu toog waxtaan ci seen biir ne daal wax dëgg Yàlla fi mu toll nii nag jaadu woon na ñu am loo xam ne moo ñuy xamal ne waxtu jot na. Ñe kenn ku ne joxe sa xalaat, am ñu ne ah ñun nañ wut benn sonnerie daal boo xam ne ak sonnerie lay doon, lu mel ne liy nekk ci église yi, lu ñuy dóor wala lu ñuy kii mu sone, nga xam ne bu sonee rek ñu xam ne julli jot na. Ah, am ñu ne déedéet, loolu daal yonent bi ne loolu moom dafa nuroog li nasaraan yi def, te ñoo jéem a wuuteeg ñoom. Am ñu ne kon nañ wut lu mel ne genre lu ñuy tëgg daal, wala loo xam ne dañ koy wal genre mbiip, genre mbiip goo xam ne buñ ko walee rek danañ dégg, danañ xam ne léegi ku ko dégg da nga xam ne julli jot na. Waaye it ñu ne loolu dafa nuroog li yahuud yi def, juif yi, kon ñu ne nañ wut leneen. Bi nga xamee ne nag ku ñu wax Abdullahi Ibnu Zayd jóge na foofa ba tëdd bis mu nelaw, bi mu nelawee gént ku gént gis ku yor benn sonnerie, mën nañ ko waxee noonu. Dafa am ku tëdd gi, maanaam bi mu tëddee moom moo ko yor, am ku ko gis mu yor ko, mu laaj ko ndax lan moo tax nga yor li, mu ne ko ah man kat lii dama ko yor ngir ne nodd laa ciy def, loolu laa koy doyee.
Waa ji ne ko est-ce que du ma la jox baat yu gën loolu nga yor nii di ko def nii, est-ce que du ma la jox baat yu gën loolu? Mu ne ko ah kay, loolu kay soxla naa ko. Mu daat koy jox baati nodd yii nga xam. Ba mu ko ko joxee, ba mu xëyee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali ko lim gént, ne ko daal man gis naa, gént naa gis waaye mu jox ma daal loo xam ne moom moo gën lii ñuy def muy tëgg meeg mu xamut. Yonent bi ne ko loolu du gént, loolu moom lu la suñ borom won la. Mu daan ne ko kon lii nga gént nii gis ko ñu jàngal la ko, demal nga jàngal ko Seydina Bilal. Bi mu ko jàngalee Bilaal, ndax dane ko Bilaal moom kàddoom yëkkatiku na te it kàddoom neex na, kon jàngal ko ko. Ba mu ko jàngalee Bilaal, Bilaal ba mu demee nodd mu neex lool, xumb lool. Waaye nag ba ko Omar ibnul Xataab déggee, mu ñëw ci yonent bi ne ko lii nii Abdullah Ibnu Zayd gént, man gént naa lu mel noonu. Waaw, te nii mu ko génte it noonu laa ko génte. Waaw, loolu kon di tawfeex joo xam ne tawfeex mënu ko féete kaw, ndax bu ko ci kenn rek géntoon day doy, waaye rawatina ñaar gént ko, waaye rawatina ñaar ñoo xam ne dañoo spécial. Ndax Abdullah ibnu Zayd fi mu toll nii yitte yonent bi moom yitte la, maanaam yitteem la woon. Lu yonent bi daan yitte woo rek da ciy xar tànk tubayam ngir loola mën a sotti. Omar ibnul Xataab it kenn xamu ko ci ay caaxaan. Kon noddu nii la ñëwee. Bu ñu la laajee noddu nan la ñëwee ci lislaam, nii la ñëwee. Kon du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo créé nodd, baat yi nga xam ne ñu di ko nodde, déedéet, waaye nii la cosaan li demee, ñu xamee ko noonu insha Allah. Léegi nag naka la ñuy noddee? Ah, bala ñoo noddu waxtu wi day jot. Waaw, kenn sëñ te noddu comme masalan actuellement nga xam ne ñu ngi nekk ci 23 heures masalan, nga bëgg a noddal suba, déedéet, loolu kenn du ko man. Wala waxtu wu weesu, loolu kenn mënu ko noddal. Masalan tey man damaa julli wutoon, maa ngi nii ci 23 heures, man julliwuma woon suba, wala julliwuma woon tisbaar, wala julliwuma woon takkusaan, wala julliwuma woon timis, wala julliwuma woon gee, ba heure bii ma bëgg ko julli léegi, du ma kenn du ma may ma di ko noddal. Déedéet, julli ko paase kenn du ko nodd, julli gu ñëwawut kenn du ko nodd, julli gu teew la ñuy nodd. Kon loolu it ñu leeral ko. Bu ko defee nag baat dañ koy defee moo nekk nii, nga ñu teewloo ndoo ko. Dañuy wax allahu akbar, allahu akbar. Waaw, kooku danga koy wax ñaari yoon. Waaw, dangay wax ñaari yoon allahu akbar, allahu akbar. Yenn saa yi na nga dégg ku naan aku bar, déedéet, aku kenn du wax ku, ak. Waaw, comme nga ne Sàmba ak Moodu, ak akbar, loolu la ñuy wax allahu akbar. Boobu ngay wax ñaari yoon. Wax ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ñaari yoon nga koy wax moom it ci suuf. Ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, boobu it ñaari yoon nga koy wax. Nga seetlu ñaari baat muy ashhadu, kenn du wax asadu, asadu allah, déedéet, ashhadu la ñuy wax. Allah, allaa ilaha illa allah, noonu lañ koy prononcé. Ashhadu anna muhammadar dar, ashhadu anna muhammadar da ar. Da ngay dégg kuy nodd ne ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan. Da ngay gis ne loolu lañ bind, yow boo ko doon liir loolu lañ bind, waaye booy liir loolu wax loolu, da nga naan ashhadu anna muhammadan rasulullah. Boobu ñaari yoon nga koy wax. Daal koy yëkkatiwaat ca kaw nag, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Daal di jàll Xayya ala solaa, xayya ala solaa. Noonu lañ ko war a waxe, xayya ala solaa. Waaw, noonu lañ ko war a prononcé. Boobu danga koy wax ñaari yoon, daal di jàll ne xayya alal falaax, ah, xayya alal falaax. Loolu it ñaari yoon nga koy wax. Kon nga bàyyi xel ñeenti baat yooyu, mooy xayya ala solaa, alas, alas lañuy wax, xayya ala solaa, xayya alal falaax. Waaw, daal di wax nag ne allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Mu daal di jeex. Kon ñu baamuwaat ko, waxe ko noo xam ne duñ ci dugal baatu wolof. Kon nii lañuy taxawee nodd. Yow jël nga micro bi war a nodd, nii ngay def: Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salaah, hayya ala salaah, hayya ala alfalaah, hayya ala alfalaah. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Kon noonu lañ war a nodde. Incha allah nag danañ la jàngal buñ noddee ba pare loolu nga dégg ñu di ko wax, muy ñaan googu danañ la ko jàngal gannaaw buñ la jàngalee liqaam ba pare. Waaye tey moom dañuy taxaw noonu ci noddu rek. Waaw, incha allah kon noonu lañ koy war a defee. Wax nañ la it lan mooy cosaan la. Kon ñi ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala lépp lu ci jub ci moom la, yàlla nañu ko Yàlla nangul. Lépp lu ci dëng it ci ñi ko doon jéem a leeral la, ñu ngi koy jéggalu, yàlla nañu ko sunu borom boole jéggal. Ñu ngi leen di jaajëfal tey ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bu baax a baax a baax, te it di like vidéo yi, te it di ko maanaam mooy aimer rek, te di ko partager képp koo xam ne moom jàpp nga ne bu ci jotee dana ko amal njariñ, rawatina bilaal yeeg ñi seete jàkkee yeeg ñëpp rek, njariñ la gën a yaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.